Waaye bëri lool jàmm. Kanam gi leer naññi, mu am sikkim bu weex tàll, jëmm ju sell ji nekk digg bi nit. Ku ko gis li ngay njëkk a ràññee ci moom mooy yërmande ji, waaye cër bi nga xam ne nii jox na ko doomu aadama yi. Boobi la cër wala bu ko sut la jox li nga xam ne moom moo di ndigal. Daanaka du génn ci lu dul ndigal, du wax ci lu dul ndigal, du jëf itam ci lu dul ndigal. Ak muriteem ak bëggam Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ñépp a ko ko seedeel. Serigne Saliou Mbacke daan yéemu lool ci moom. Ginnaaw ba fi magam ja Serigne Moustapha Bassirou Mbacke jógee, nekkoon taawub Serigne Bassirou Mbacke, ci la ñu bëri daal di tàmbali gis Serigne Mountakha Mbacke mu génn ca dëddu gi nga xam ne ni ca la nekkoon, di tàmbali di jiite li nga xam ne moom moo di julli tabaski gi ca njaareem, waaye itam wéyal ndigal ya ca Poroxaan, dëkkub Soxna Jaara ba nga xam ne nii lu bëri da ko fay nekk. Waaye itam bokk na ci ay liggéeyam yu am solo yoo xam ne nii moom Serigne Mountakha Mbacke jëfe na ko, mooy jumaa ju mag ji nga xam ne nii yeggale na ko, di ab sumb boo xam ne Serigne Moustapha Bassirou Mbacke moo ko tàmbale woon file ci Daarul Minan. Baykat bu mag la, am na ay tool yu takku ci réew bu Sénégal, rawatina ca tool yi nga xam ne moom moo nekk ca Daaru Salaam Tiib. Foofale sax fa la am daara ju mag joo xam ne nii ay junni junni dongo ña nga fa di wattu alxuraan, waaye itam di sàmm seenu taalibe. Foo ko fekk ci mbirum Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ci lay dox di ci wax. Dënn bay riir ak taalibe ak bëgg Serigne Touba. Loxo ba itam yaa ngi seen alxuraan wala itam xasida. Loolu lee mooy wéttalam bis bu yàlla sàkk. Ak muriteem akuk taalibeem ak bëgguk Serigne Touba am moo tax Serigne Saliou Mbacke joxoon ko cër bu mat sëkk ci yoonu murit. Waaye itam ñu ko fi wutu ku ci mel ne Serigne Mouhamadou Lamine Bara Mbacke Falilou, Serigne Sidi Maxtaar mi nga xam ne ni itam moom la def jëwriñam. Daanaka lu bëree bëri ci ay ndaje yu am solo ci yoonu murit, moom mi le moo fay jëmmal xalif général des mourides. Bokk na ca yooyee ba ñuy teg xeer wa ca jumaay Masaalikul Jinaan ca Ndakaaru ca ñaari tali, waaye itam ba ñuy teg xeeru liggéeyu jumaay Tuubaa yi di ko yokk juróom-ñaari sorool. Bis yu am solo yooyu la yépp Serigne Mountakha mooy teewal Serigne Sidi Maxtaar Mbacke di jëwriñam. Ñi xamoon Serigne Bassirou Mbacke ci ak dundam di fësal ne moom Serigne Mountakha Mbacke mii de ku nuru Serigne Bassirou Mbacke la ci jëmm, waaye itam ci jëf. Jëmm ji murit yu bari làq ko ci seen xol, bëgg ko am ci moom cofeel gu mat sëkk. Bari loolu xeeti xam-xam yoo xam ne ni peeg na ko dajale ko, waaye itam du ko wane benn yoon ci xar kanamam. Foo ko fekk ak suufe lay wane ak woyoflu. Serigne Mountakha Mbacke di royukaay ci mboolem yoonu murit, waaye itam di royukaay ci mboolem sëti Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, rawatina taalibe murit yi nga xam ne nii ëmbal nañu ko cofeel goo xam ne nii du jeex ba ilaa yawmi diin.
Ñu sant bu baax a baax a baax, leen sant bu baax.